Kumba Seen laa tudd. Ñun ñooy waa Touba ñi. Fatou Guewel nag danoo bëgg safoo ñu faale ñu lool. Moonu waaw, ñun ñëpp Touba lan dëkk. Ñun ñi ñëpp Touba lan dëkk. Waaye nag dañoo jox respect boo xam ne nii, jox ñu cër boo xam ne nii moo ñu jaral ñu toog fii nii ba aar bi di ko xaar. Ndaxte tey bu fekkoon ne bu ñëwee dañuy romb ak vif, du ñu faale. Kon xam nga ne kon duñ toog fii di ko fi xaar. Waaye dañoo jox respect, jox ñu cër. Xëywut handicapé yi daal, tey jii mu ñëwoon fii lay duraate ci ñun, wax ak ñun, photo ak ñun ba pare woo caméra ñu jël ñu mu daal doog a dem. Moo tax ñoo ngi koy xaar bisam bi nag, ñoo ngi ñaan Yàlla mu gën koo man di ko def ay at yu baree bari, te Yàlla may ko wér, may ko wér le. Kontaan nañ ci moom trop nag, wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na guy.
Asalaamaaleykum. Lu ma xam si Fatou Guewel, Fatou Guewel baax na, bëgg na handicapé yi. Soo gisee ñu bàyyi suñ soxla yëpp ñëw toog si moom, Fatou si Fatou Guewel la. Fatou Guewel daf ñu bëgg, ñu ngi koy ñaanal fu mu bugg a àgg yal na ko fa Yàlla àggal. Fatou Guewel bëgg nañu torop. Est-ce que mos nga ñuy gis fii ñu toog fii? Mos nga ñu koy gis? Man mos ngaa gis? Man mosuma génn télé, man mosuma génn télé, bëgguma sax ku ma caméra. Te Fatou Guewel tey nangu naa man ñu caméra ma ndek Fatou Guewel. Man nag maa ngi nuyu suma xarit yi nekk Dakar ñëpp, suma soppe yi ñëpp, ñëpp suma xarit lañ. Maa ngi nuyu ñëpp suma soppe yi, di leen ñaanal fu ñu bëgg a àgg yan nañ fa àgg. Fatou Guewel fu mu bëgg a àgg yan na ko fa Yàlla àggal. Lépp lu mu bëgg moo ko xam si anniversaire am bii, yan na ko ko Yàlla defal, defal ko ñëpp, defal leen ko yéen ñi fiy liggéey. Kon defal leen ma Fatou ni ko Yàlla def mu noppal leen, soo leen ko deful ni ko Yàlla def mu sonnal leen. Jërëjëf, jërëjëf. Ku liggéey dégg ko. Fatou Guewel dafa liggéey, wóor na Sénégal. Waaye Fatou yëngal nga ñu, Fatou Guewel yëngal nga ñu, yaa fi def lu kenn defu, dinañ la wax lu kenn waxu. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ku liggéey dégg ko. Fatou Guewel dafa liggéey, wóor na Sénégal. Maa ngi sant suma xarit yëpp.
Fii moom ku ne woote na fi ba tàyyi. Fatou neex na, neex naa wax ci moom, yomb na. Ndax fii ku ne woote na fi, ndax gis nga lii? Mës nga ko gis? Xam nga ne ñun ñii de ay caaxaan dañuy yëkkati. Yàlla ak Yonent bi ak Serigne Touba ak bëgg Fatou rek moo ñu fi indi. Man de mën na maa waat ci Serigne Touba ne musique mosuma koo jënd lu benn kasetu Fatou Guewel fu mu doon bi mu njëkk a génne Fatou Guewel Kara foo jëm, boobu laa mos a jënd ci musique.
Fi ngeen àndeek moom dafa yàgg.
Fi ñu àndeek moom dafa yàgg, ba muy doon ndaw, ba muy jóg, ba muy door a jóg ànd ak Mbaye Gueye Ndiaye, boobu lañ koy bëgg ba léegi si. Man nag mosuma dem di dugg di seetaan télé, mais jaar nii rek mu romb mu séen ma, ma xam ne rek ñëw naa, lool rek neex na ma. Bu paree ñu dem ñibbi.
Yow noo tudd?
Man Ami Diouf laa tudd, waaw.
Doom baayam nga daal.
Waaw, doom baayam laa, te dama ko bëgg te Yàlla rek tax, dama ko sopp te Yàlla rek tax.